Yaawu Jaal. Waaw, lu la indi tey à part Bijou?
Waaw, mais maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant nag sama sëriñ Ablaye Wade, comme kooku moom ma kaa fàtte. Di sant borom kër gi. Mu non, mu ngi si jàmm.
Waaw.
Mu ngi si jàmm, di sant borom kër gi.
Ngeen gisee?
Non, barke démb rek jour mu jógee.
Ñaata la may?
Non, bari na ma wax dëgg si Yàlla.
Kon kay jarul
moom ah.
Joxal Bijou dépasse am.
Non, kooku moom amul werante quoi, kooku moom coow ma quoi, ab naa gis boro quoi, boo ko gisee rek. Mooy ab naa ko libéré quoi.
Ok.
Waaw, mais Pape Cheikh, man daal bis maa ngi koy sant quoi, di ko gërëm bu baax. Di sant waa kër gi. Ndaxte man moom ku ma woo si jàmm moom am nga ma. Mais ku ma woo si safaan doo am Yaaw Jaal.
Dëgg la.
Te man nekkuma Yaaw Jaal benn nit kese. Man Yaaw Jaal ci Sénégal ñëpp laa. Man heure bu ma xëyee damay ñaan Yàlla.
Xam naa ku mën muucu nga.
Non.
Sa gaal bi.
Non, c'est que xam nga rek c'est que Non, c'est que Pape Cheikh.
Muusu soow moom mën nga ci dara. Bijou fait très attention. Yow, enfin je veux savoir parce que comme dama ko bëgg a may sama rakk, il faut que ma xam quand même, c'est important.
Non,
n'est-ce pas? Alors kii sama rakk la.
Dëgg la.
Noo ko boo koy fóon da ngay wengal.
Non, ak duñ foofu, Pape Cheikh.
Wala fóonu digg.
Ndaxte père de famille la quoi.
Ah, mais Yàlla da ko bëgg.
Ndax loolu waa dëgg Non, pour
la. Na res. yow da ngay ragal nga, da ngay ragal nga.
Xam nga laay bu ndaw daal commencé jàng école.
Waaw.
Damay bañ muy jàng ñu rek ay Ablaye kay sa bopp lii sa bopp laata, xam nga rek mooy loolu. Moo tax su ma naree def lu tey lu ñaaw lu bon. Boobu saa su ne damay ñaan Yàlla def loo xam ne lu neex la quoi, ndax Waaw, mais xam non.
Mais muucu dara nekku ci. Ah, Alfi je dis muucu muusu soow. Ah, nooy muucoo da ngay wengal.
Non Pape. Man daal maa ngi xam lu ma gën a ñëw daal ah.
Lu la indi tey?
Changement dafa am si làmb ji léegi. Te Alioune Sarr moom maa ngi koy remercier bu baax a baax. Liggéey bi mu liggéey. Bu yeboo làmb ji moom heure bu si pare moom nañu xam ne ni làmb ji yàqu na quoi, yaa ma dégg. Di sant nag ñoom sëñ Fallou Tracer, di sant sama nit ñëpp, ñoom passé ni puy. Yaa ma dégg, ndaxte bon vraiment di sant Buubu Ndu nga xam ne ak ñoom Estelle Diop nga xam ne heure bu mu amee combat ñu jàppale Yaaw Jàll.
Ñooñu dañoo bëgg ay wax de.
Non, loolu moom yaakaar naa ne yàggatul quoi, ndax temps maa ngi si entraînement yi métti, waa bu ñu may préparé ak waa Dalifort ak waa Arrêt Yaaw Jàll.
Léegi yow da ngay toog comme ça ñu bàyyi Secka yëngal ñu quand même. Sabar yaa ngi tegee ñu tàngal fii, juste ma jël benn téléphone balaa ngay wax yeneen kàddu. Allo.
Dëgg la.
Allo, allo. Allo. Ayca 88 628 22 22, ñu xool ku nekk ci téléphone bi rapidement. Allo, allo. Dommage, defe naa ñu ngi koy xëccoo di ko buuxante benn bennal leen ko, ku dugg ñu am lu ñu la jox laataa ñoo jeexal yeewu leen bi ci numéro téléphone yi nga xam ne ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. On en profite juste pour souhaiter un bon anniversaire suñu doom ji nga xam ne nii ma nga dëkk bu ñu naan France, mu ngi tudd Ami Fall. Ami Fall nag doomu Cheikh Ibra la, Cheikh Ibra nekk fii ci service logistique bu Télévision Futurs Médias. Alors Mame Cheikh donc qui souhaite un bon anniversaire à sa fille Mami Ami Fall, Dadi Ndiaye ak jabaram Jimbi Diop, ñu ngi leen di nuyu bu baax ak képp koo xamee ni tey la bésam, ñu ngi lay béggee. Nabou yaayu Maam Sala moom tamit elle nous suit depuis Paris. On te souhaite une très bonne journée ah, mu Ajaratu Kumba Diop, Nabou Camara ak suñu xarit yooyu nekk ca Paris. Fàttewuñu nag Demba moom mooma doy ci côtelette ah, dibiteri bi nekk côté zone B, dibiteri la Waalo, xam nga ko ex.
Waaw.
Waaw, doxantu nga fa tàkkusaan ba tàyyi. Grand Demba nag di ku baax ak a gaaw ci jaaral ah. Yàlla na jàmmam yàgg. Ñu ngi lay nuyu moom tamit day àndandoo ak ñun bis bu jot ci Télévision Futurs Médias. Képp koo xam ne tey la sa anniversaire, on te souhaite un bon anniversaire. Alors bokk na ci maman Daba, tey la anniversaire am, souhaité ko un bon anniversaire, c'est de la part de sa fille bébé Chou Diaz. Alors maman Daba ñu ngi koy ñaanal bu baax te di ko souhaiter anniversaire bu neex tey ci bis bi. Secka kontaan nañu. Téléphone bi ñu jël kenn bu fekkee saturé wul, ndax xam naa ni yéen a ngi koy xëccoo rapidement.
Waaw.
Rapidement, allo.
Allo, waaw.
Kooku?
Baye Sall ñu ngi Touba.
Yow la?
Baye Sall ñu ngi Touba.
Baye Sall ñi ngi depuis Touba, da nga doxale?
Waaw, ça va, maa ngi waaj màggal bi rek.
Yaa ngi waajal màggal gi.
Baye Sall ñu ngi Touba.
Jeex na, Baye Sall ñi ngi kon xaaral ñu jox la loo waajalee màggal 5000.
Waaw, 5000, waaw. Dina
Voilà, bu raccroché comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a am ci xaalis bi. Mamadou Mouhamed Ndiaye nag dafa am nu ma bëgg ñu nuyoo ko laataa ñuy jàll ci moom. Secka ñu ngi lay nuyu, kontaan ci nañu li nga ñu indil nag. Ah, wax naa ko de, ci domaine bi nga nekk, buñ dee lim, buñ dee juróom, buñ la telimul nag lim bi du safe ci mën a taasu, ci doon artiste, ci mën li ngay def. Yenn saa yi nga woote sabar mu neex lool ba ña fa ne di ko fecc duñu bëgg mu jeex. Loolu nag danga ko wane ci liggéey bu rafet bi nga nekkee, moo tax tey nga dellu si comme nañu ko diggee woon rek, sabaru fajar. Accompagner suñu gaynde yi.
Xam naa ni kuy nelaw mënta yeete.
Mënta yeete.
Xam naa ne kuy nelaw mënta yeete.
Xam naa ne kuy nelaw mënta yeete.
Xam naa ne kuy nelaw mënta yeete. Kon yeewu leen, yeewu leen, TFM yeete na.
Yeewu leen, yeewu leen, TFM yeete na.
Yeewu leen, TFM yeete na.
Yeewu leen, yeewu leen, TFM woote na.
Yeewu leen, yeewu leen, ay nelaw jeex na fi.
Yeewu leen, yeewu leen, ay nelaw jeex na fi.
Gàdda bëri dëkk Dakar bëri seytaane buy mu lu gaal nga yett ko mu toj, nga weer ko mu fett, nga tuur ci ndox mu tuuru. Kon yeewu leen, yeewu leen, TFM yeete na.
Yeewu leen, yeewu leen, TFM woote na.
Wuy tàccu leen ko mu neex ta neex tara ndax ta tal sa guróom noonu nga ànd ak i sabar dema taat sa loxo du biti ak i baaxam su ta bala ma yamb bala ma di daagu ami tànk wuute di baal jusur jusur jasar jasar du tax ginaar ngaaxi mbaam dugub ba di dugub soxla su teew nelaw du ko faj.
Déedéet.
Soxla su teew nelaw du ko faj.
Déedéet.
Gëm naa ni kuy nelaw mënta yeete. Gëm naa ni kuy nelaw mënta yeete. Yeewu leen, yeewu leen, TFM yeete na.
Yeewu leen, yeewu leen, TFM yeete na.
Yeewu leen, yeewu leen. Ah ah ah.
Déggal loolu. Gëm naa ni kuy nelaw mënta yeete de.
Dëgg la.
C'est impossible. Ah, lii rëy na de.
Dëy la.
Kuy nelaw mënta yeete.
Waa, xam nga nit mënta nelaw ba pare di yee kuy Da ngay yeewu doo ko mën a yeete.
Déedéet, déedéet, déedéet. Déedéet.
Loolu tax yeewu leen am sens, parce que yow mi yeet, yow mi yeewu bay xool rek yaa mën a yee ki nelaw. Waaw.
Mais yow li ngay def nii ni ngay def Sénégal, ni ngay def bitim réew.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko.
Luy sa secret, Secka?
Waaw, secret bi mooy comme nit ku ne la mu am rek moom la war a topp def ci xelam. Comme man lii rek laa am. Ooma leneen. Faaw ma toj ci sama xel ndax lii rek laa am, ooma leneen.
D'accord, déggal loolu. Di nga demaat feneen léegi nii en attendant.